Sa wujju di sëlëm doo set. Loolu waxu opposition la, parce que suñu demee ba ne président lajj na, loolu waxu opposant la, ndax président am na programme yu bëri teg na ko fi, ndaw yaa ngi liggéey. Man nag li may wékku fenn rek la, comme man conseil spécial madame la présidente la, la mu wax man moom lay delluwaat rek, moom lay bamtuwaat, ndax yaakaar naa ne barkaati démb dégg ngeen ko bu ñu koy wax ci benn rajo de la place, mu ne xale yi nañ delloo si seen xel, te aussi nañ comprendre ne y a pas de sot métier, parce que lu ñu gën a sonal ñun moom mooy ñëpp a bëgg a dugg ci bureau yi, wala ñëpp a bëgg a tabax étage, ñëpp a bëgg a dawal oto bu rafet. Àdduna doxewul noonu. Cheikh Mahi Niass mii ñu jógee léegi nii, yaakaar naa ne amul kër gu rafet, amul étage bu rafet, mais tey àdduna bi yëpp jox nañ ko bopp. Kon mbir mi ci comportement la ak civilisation ak aussi nga gëm sa bopp. Yaakaar naa ne loolu ndaw ñi war nañ xalaat loolu, ndax man mii di wax ak yéen nii ndaw laa, mais fii laa toog ci biir dëkk bi, fii laa tekkee, fii laa demee ba doon professeur. Donc ñeneen ñi ñu ngi fi, du doo ngeen ni juriste la, keneen ak keneen ñu ngi fi, ay ndaw lañ, ñoom Mako du ñii ñëpp ci lii lañ jaar. Te conseil spécial la tey, mais ñi ñëpp fi lañ jaar. Donc foog ñu nangu gëm ne Sénégal ñun ñoo ko mën a defar. Mais ñëpp suñu génnee réew mi dem ci biti defari dëkk boobu noonu, est-ce que Sénégal dina defaru? Defaru. Te Afrique loolu moom mooy suñu problème. Da ngay gis koo xam dafay jàng ba am xam-xam sax, dem États-Unis, mu préfère dem États-Unis ci foofu seen hôpitaux yi wala affaire yooyu liggéeyee fa, bàyyi Sénégal wala bàyyi Afrique. Kon kañ la Afrique di développé? Foog ñu gëm suñu bopp, nangu toog fii liggéey. Ki nga xamante ne menuisier nga, nga gëm ne yow war nga mën a defar lal boo xamante ne moo dàq bi ñuy importé, ñit ñi mën a ñëw jënd ci yow. Président dem na ba jël 15 % ci commande nationale bi jox leen, et cetera, et cetera, ak yeneen ay centre de formation. Xoolal Prodac, ah, tey sooy FONGIP, sooy xool tey yeneen mécanisme yi nga xam ne teg na ko fi, DER, et cetera, yooyu noonu yëpp. Mais foog ñu nangoo delloo suñu xel, xam ne ñun Sénégal ñun ñoo ko mën a defar. Te sëriñ si chaque jour ci loolu la ñuy woo. Mais fekkee ne ñëpp dañoo bëgg a buubandoo dem Europe, mais Europe sax déjà attanuñ ñooñu. Te Europe aussi am nañ ay ndaw, ñoom tamit ñu ngi jur ay doom, ñoom tamit ñu ngi màgg, dañoo war a liggéey. Te ñooñu soo leen laajoon tey lii ba président États-Unis bi wax, Donald Trump, ne Amérique, Amérique the first, yaakaar naa ñun loolu la ñu war a wax fi mu ne nii, Sénégal the first, maanaam Sénégal la ñuy jiital ci lépp ba nga xamante ñun nañ ko mën a développé. Te tey lii nii ku ko xool rek Medina Baye, ñaata nationalité ñoo fi dajale? Pourtant ay américains ak ñeneen ak ñeneen, ay français, ñëpp ñu ngi fi. La moo tax ñoom ñu ñëw fii? Parce que culture rek moom moo leen fi indi ñoom. Kon gis nga, kon ñun suñ lépp lu mu riche, ñun suñ gëmoon suñu bopp, kon mën nañu romb fii. Donc loolu daal la appel boobu la ñuy lancé, li ko madame la présidente waxee, Aminata Touré. Donc na ndaw ñi gëm seen bopp, te aussi parents yi aussi waxtaan ak seen i doom, parce que fi mu ne nii toll nañ foo xamante ne amatul benn communication ci diggante parent ak ay doom. Te loolu tamit dafa am solo. Ñun suñ bi ñuy nekk xale dañu doon léebal, dañu dajale guddi gi di waxtaan ak ñun, di ñu inculquer ay valeurs. Te loolu yaakaar naa moom moo manqué. Te yaakaar naa loolu su dellusiwaatee, incha Allah, gëm naa ne ndaw yi nañ delloo seen xel.